Tey nag borom daaru jërëjëf.
Jëf yal na Yàlla fay. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Barke Sëriñ Tuubaa. Kon bu ko defee dañuy jublu si tur bi nga xamante ni moom lañ bëgg a jox tout tànk bi. Ñuy tàmbalee si ziar kilifa yi fi nekk yëpp. Bu defee mun naa jige si ni ñuy ziar kilifa yi fi nekk yëpp, di ko tàmbalee si imaamu quartier bi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkal Yàlla subhanahu wa taala, di waa jumaa ji, di leen jox seen wàccuwaay. Di ziar yi tamit délégué de quartier koñ bi, di ko jox wàccuwaayam bu mat sëkk. Di ziar yi tamit kilifa yi nekk si koñ bi yëpp, góor ak jigéen. Bu noppee ñu ziar ki nga xam ne moo tax ñu teew fi, di sëñ Mor Kayre, mook soxnaam Maam Jaar. Di ziar kilifa gi nga xamante ne tey moom moo yegg si fii léegi, mbokk taalibe yi yëkkati doon ko yëkkati ndaamal daaru, muy Sëriñ Koso Mbàkke, Maam Cerno Mbàkke, gaynde borom daaru, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mbàkke, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Te boo fi yàggee te ànd ak wér, yàlla na nga yàgg am ngërëma Sëriñ Tuubaa ak borom daaru ak mbokk taalibe yi ànd ak yow yëpp. Bég nañ lool si teewaay bi, bég nañ lool si teewaay bi, ndax jamono ji xaw ngaa xëcc tuuti ba tax na jot sax dafa manqué, waaye Yàlla dogal na ni suñu borom dogal tey nga mën a teew fii ngir joxe tur yi nga xamante ni mooy gan gi suñu borom jox. Bu ko defee dañuy sàkku rek si mbokku taalibe bi yëpp, fu waay nekk rek mu teewlu dugal kurus mu julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba keroog ñuy noppi. Bu ko defee ñu jige si rek suñu mor, bu ko defee ñu teewlu ñi nga xamante ni tamit ñoo yor gàtt gi, ñu teewlu suñu tuddee rek ñoom ñu mën a rendi gàtt gi. Bu ko defee na ko ñëpp bàyyi xel, fu waay nekk rek muy julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba keroog ñu noppi. Ñu war a sant Yàlla nag bu baax a baax a baax, ndax doomu aadama ñëw, ñu bakkan ñëw, ñu rey bakkan, Yàlla rek la ko suñu borom defal. Kon ki ñu yor gàtt gi mën nañoo teewlu sëriñ bi tudd tout tànk bi. Bismillah. Sëriñ bi nee na mu ngi leen di ñaan yéen ñëpp kenn ku ne mu wax bismillahi tey julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba keroog muy noppi. Bismillah.
Yéen tuuti rek comme seen baax la wax. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, ki yor gàtt bi na wax bismillah te bu rendi gàtt bi. Waaw, sëriñ bi tuddee na ko Sëriñ Koso Mbàkke Aysa. Waaw, tuddee na ko. Waaw, kon na ko ñëpp bàyyi xel. Sëriñ bi nee na yàlla na dund te barkeel. Nee na yàlla na ko Yàlla defal si ñi mu bokk si ñi am ngërëmal suñu borom, mook ak ay waajuram ak ay mbokkam. Waaw, kon bu ko defee ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay ziar bu baax. Moo Baye Mbaye Ndiaye di suñu baay, di suñu mbokkum taalibe, di suñu lépp. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Xam naa Baye Mbaye dañ lay jox kàddu gi rek, ndax tur wi moom am na lu bari loo si mën a wax. Ki nga ko tuddee am na lu bari loo si mën a wax. Genn wet gi, li ñuy mën a wax liggéey nga féete ko si benn wet, geneen wet gi li ñuy wax ak taalibe nga war see mën a wax lu bari. Ñu bëggoon rek nga sànni si ay kàddu ci tur wi nga xamante ni mooy Serigne Koso Mbacke Insa. Ba defee imaam it bu fi nekkee ñu jox ko kàddu gi mooy mu barkeelu si, incha Allah. Waaw, nee na imaam dafa ñëwoon na sànq, waaye dafa xawoon a am gànt mu delluwaat. Bismillah, kon bàyyi ngeen ñëw, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Moom dama naa barkeel jëmm ji toog rek, tey wax ñëpp ne ñëpp sant Yàlla suñu borom. Ku nekk jataay bi rek na sant Yàlla suñu borom, ndax dafa am jataay yoo xam ne ak jagle laa ko mën a tuddee, waaye du loo xam ne des koy lijjanti. Moor noo ngi lay siyaar baax, di siyaar ñëpp rek. Wolof Njaay daf ne nit su bëggee lam bëgg ca lu baax day dem fa mu amee mu wute ko. Waaye jëmm jii di sëñ Koso Mbàkke, man damay def lu ma wax ci moom rek dañ naan lam bokk ak moom a tax. Te man wax dëgg Yàlla dama ne bokkuma ak moom, ndax waa ju baax boo bëggee mu dimbali la doo bokk ak moom. Muy jëmm ju baax nag, ab sëriñ nii lay mel. Ab sëriñ day nangoo jaamu Yàlla bu wér, ab sëriñ day am xam-xam, te suñu borom def na ko ci moom. Kon yéen gone yi ànd ak moom, na ngeen santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Dégg naa ci biir waxam mu ne woote yi bari na lool te wuute na yi. Ak wax dëgg, barke Sëriñ Tuubaa, bari na fi ñoo xam ne ñi wool nañu mbooloo mu bari te xamuñu fu ñu leen fuñ fa jëmee. Foofu benn xisa rek laa leen fiy jox. Sëñ Mourou Bëgg daa ci dugg ci gis ponkal moo xam ne nii kenn ñi ma ci tudd aw turam ci jotaay bi. Sax yi nekk ci biir bàmmeel di ko watee di yóbbu gauche ak droite. Bi mu ñëw sëñ Tuubaa, na mu gisee woon yonent bi ci guddi gi, noonu la gisee sëñ Tuubaa. Sëriñ bi ne ko ma rëbba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kooku nga gis sax yi di ko watee di ko yóbbu ci ndijoor ak càmmoñ, mu ne ko dafa bokk ak man jamono ba noppi di jaay njoomate ba ruu yooyu mu kar leen ba ñëw ñu ci man te xamul fu mu leen jëme. Li ma daj ci moom bu yóbbu ko àjjana, ku ko defati dinaa la bàyyi Yàlla sa borom.
Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba.
Barke Cheikh Ibrahima Fall, biig la, biig rek la ma mujjee xamal ne ma kii sëñ Touba bu sëkk la. Billaahi, ma gis sëñ Touba dugg ci jëmmam ji ba jeex tàkk biig rek.
Jërëjëf Serigne Touba.
Moor bi ma la wooyee lu ma la wax suba. Moor fi ma la gis ak sëñ bi daa ko wax, fi ma la gis ak sëñ bi moo tax ma woo la. Yëguma woon lii, lii yëguma ko woon. Billaahi yëguma ko. Ne ko Moor, fi ma la gis ak sëñ bi. Nu sant Yàlla bu baax.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Kon Mbacke, waaw, nañ ko may tuuti ndox.
Dem jotaay bi yombul te jotaay mbégte la. Bu defee dañuy sëñ Mbaye Dieng mi, sëñ Moustapha Dieng, moom it day dëkkandoo Mor seen kër ñoom ci ginnaaw, moom it di ku baax, di borom xam-xam. Xam naa sëñ Moustapha da ngay jige si nii rek nga sànni si kàddu, ndax kàddu yi tamit li tax ñu bëgg koo barkeeloo mooy day jotaayu mbégte. Te jotaayu mbégte buñ ci nekkee day laaj ñu waxtaanee waxtaan woo xamante ni ku fi jógee maam di nga si mën a jariñ jariñ bu am solo. Waaw, loolu daal moo taxoon ñu bëggoon la jox kàddu nga sànni si bu gàtt rek. Ko defee ñëw, bismillah sëñ Moustapha. Waaw, bismillah sëñ Moustapha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbàkke, ñoo ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal Yàlla yàggal sa taxawaay te guddal sa fan. Di la ñaanal tamit liggéey bii ngay liggéeyal Xaadimu Rasuul, sunu borom may la lu kowe sa njort. Ku baax kii, dama dégg léegi bi muy wàcce kàddoom mu wax wax ju am solo ne sëriñ day ñeme jaamu Yàlla, waaye sëriñ day am xam-xam. Gis nga boo demee ci téere bi di Masaalikul Jinaan, Sëñ Bàmba dani waxtabiri rijaala xabla suxba, na nga saytu sëriñ bi ngay war a àndal, na nga ko saytu ba noppi soog a ànd ak moom. Ndax daf ne isbaana jëhran innama shuyuxu haada zaman julluhum fuxuux. Nee na ñu bari ci sëriñu jamono ji ay piège lañu, baatu piège la employé. Ñu ci bari dañuy samp di woote ab sëriñ te walam yu may bayna fardin wa sunna, te mënuñoo ràññatle seeni farata ak seeni sunna. Way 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 wa yaksibul waraa li muujibul fitan, dañuy xëcc seen mbooloo di leen jëme ci fitna. Moo tax damay faral di wax ne jàpp bu dëgër, jàpp bu dëgër ko gën. Xaw ma ndax dégg ngeen li ma wax. Dama ni jàpp, léeg-léeg nga gis ku jàpp bu dëgër, waaye fa muy jàpp moo du dëgër. Ku ñemewul lay dàq nag, bul ànd ak moom. Sëñ Tuubaa dani fa kullu man ila siwa Allahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Képp ku la tegtal jëmale ci kurul Yàlla, nee na dawal ca moom te xam ne kookee de tegtal la lu jëmale ci sànk la. Ku la tegtalu Yàlla rek mu lay sànk. Te yéen sëriñ bi teew naa ba tàyyi ci jotaayam, li mu leen di digal lu dul ngeen di jaamu Yàlla, leen digal topp seen ñaari waajur te tegu ci njub. Loolu rek laay dégg mu di ko wax. Loolu du jóg ci te ku dégg yàgg déglu ay waxtaanam, soo toogee ci jotaayam raar na nga toog ci jotaayam ba jóge fa te doo fa jële njariñ. Saa boo toogee ci jotaayam boo fa jógee jële fa njariñ. Kon sëñ Koso, ñoo ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal Yàlla guddal sa fan, Yàlla yàggal sa taxawaay bi jaay Xaadim Rasul ba liggéey bii ngay liggéeyal Xaadim Rasul daal, sëriñ bi defal la ci ko sa jot. Li ci des nag mooy seede yi may seede ci Mor mi. Mor fu ma gis Mbàkke ñaare du ma gis te yëkkatil xéewal tax ma nit ku baax la. Léegi rek maa ngi koy nettali léegi nii ne leen ku bëgg Sëriñ Tuubaa la. Murit nag lu jafe la. Murit, baatu murit ci baatu iraada la jóge. Al iraadatu mooy l'aspirant, mooy ki ne damaa nam dem ci Yàlla, di teg tànkam ci li koy may loolee, di wattandiku la ko koy xañ, kooku muy murit. Baatu saadiq ci baatu sidqu la jóge. Ak sidqu mooy ku véridique, ku dëggu. Moo tax murit saadiq lu jafe la, ndax ki àgg tuddul murit, waasil la tudd. Sëriñ ba lay yóbbu mooy wasila. Lii ba ci atteindre barab ba moo tudd wusul. Man talabal wusula lil jalil fal yaxtasim bi sunnati rasul. Ñoo ngi sant bu baax, di leen gërëm, barke Xaadimu Rasuul.
Waaw.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Ginnaaw bi ñu jullee, ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi nuyu ñëpp seen tur ak seen sant. Waaw, am naa fi ay mbokk seen turandoo yi fi nekk, sama nijaay fi nekk, Naa ngi mënuñoo wax, man ci man mënuma, mais xaaral ma jéem, parce que nit ki tamit soo dikkee ak moom am loo gis si moom, na nga ko wax, surtout muy lu baax. Li mel na xamal mooy ku am yar la, kon na nga dem jàkkale ci loolu nag. Defe naa nit fu tasale ci biir mbokkam, seen xel dana dal. Yal na Yàlla yokk sutura àdduna, ma ñu sutura àllaaxira. Loolu rek laa mën ci may wax. Jërëjëf.
Waaw. Waaw, kon jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Kàddu yi jëmm ji seede léegi moom. Waaw, nee na waajur bu jigéen mu ngi fiy toog moom it. Waaw, sëriñ bi nee na mu ngi lay ziar bu baax, yaay booy. Sëriñ baa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Mu ngi lay ziar bu wér a wér. Waaw, jërëjëf. Ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te ànd ak wér. Kàddu yi jëmm ji seede yi, loolu mooy bëgg lislaam rek, parce que lañu sëriñ bi di teg. Sëñ Moustapha yi, li mu wax si Mor, loolu rek moo si nekk. Mor moom, mbokk taalibe yi, Mbàkke, mën nañ la koo seede, mën nañ la ko bañ a seede, ndax lu mu nekk xam nga ko. Danga ma daan faral di wax ne ma Abdallah lu mu dugg dama koy xam, waaye Mor it tànk yooyu la nekk. Mor du def dara loo yëgul, du def dara loo xamante ni joxoo ko si ndigal. Te ku dëggu la, ku la bëgg la, te day jëfee ndigal saa su ndigal rotee. Te it du linkaar. Mor bokkul si ñuy linkaar. Te loolu nag mooy taalibe, loolu mooy ab taalibe. Mor ku baax la, ku baax la, ku bëgg diine la, ku xencu lu baax la. Tey li gën a ti amati solo mooy ku am sutura la, ndax jamono yi doy na waar, doy waar boo xamante ni nit di ngeen bokk lépp sax, te bu la defalee dara, buñ doxalee tuuti di nga ko dégg feneen. Waaye Mor ku am sutura la, ku fonk doomu aadama la. Këram gi ñi fiy teew, yaakaar naa ñoom Mohamed ñi xam na li may wax, ñu ne dañ fiy teew. Waaye Mor doo gis benn yoon si kanamam ba mu mel ni ñi fiy teew dañ ko lëjal. Loolu nag suñu borom moo koy def si doomu aadama. Tey xam nañ bu wér ni suñu borom da koo jaarale si sa loxo, si sa jëmm ji, mu rot si jëmmam, ndax xam nañ Mor démb, xam nañ Mor tey. Loolu nag li muy firndeel mooy Mbàkke, yow da ngaa yor maanaam leer boo xamante ni moom képp ku la jigéen baax rek lay mën a def. Su mënul baax, bu amul ndimbal dalay sori. Loolu moom xam nañ si bu wéree wér. Waaw, loolu moom xam nañ ko bu wér. Di ko ñaanal rek suñu borom nga gën ñu koo ñaanal sax la ñuy wax, nga gën ñu koo ñaanal, ndax day jëmm joo xamante ni liggéey bi ñuy liggéey Sëñ Tuubaa moom bu gënee yaatu, liggéey bi wet wet gu mu fare dina gën a yaatu. Loolu moom lu ñu biir la, lu ñu wér la. Waaw, ñu ngi lay ñaanal yow nga am yàgg fi loolu baax, ndax Moustapha li muy wax nii, mbokku taalibe yi, képp koo raas dënnam Yàlla lay xeeñ. Yow wanoo ñu sa bopp, yow wanoo ñu fii nga bokk wala fee nga bokk, yow danga ñoo wan Yàlla ji nga xamante ni moom la ñëpp bokk. Yàlla xam na ko. Képp ku toog si yow na la bëgg ba du la yemaleeg dara, waaye li nga koy wan mooy Yàlla képp nga koy wan. Ba kenn ku si ne fii ne nii benn jéego bu muy dox wala waxtaan bu muy waxtaanee, fexe nu muy nàmpatale woon boppam si leeru Yàlla ji, si loolu rek lay nekk. Jaral na leen lu ne, jaral nañ ñu toog ba yenn heure yi ku nekk mën a yeewee. Te loolu Mbàkke, li sëñ Moustapha wax rek, sëriñ bu mat sëriñ noonee lay mel. Day fexe ba ay njabootam mu marale leen ak Yàlla ba dootuñu si doyal, dañuy dox si Yàlla rek, te dox si Yàlla nag amul fu mu yem. Kon Mbàkke, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fii lool, ndax boo fi yàggee rek maa mbir dina gën a yaatu, dina gën a tawfeex. Ñu tubaat bu baax di jégalu. Waaw, ñu ngi tubaat bu baax di jégalu Mbàkke.
Auzu billahi mina sheytaani rajiim. Barke Borom Tuubaa, barke Cheikh Abdourahmane. Balay si ñoo ngi lay siyaar bu baax di tub di ci kàddu yi. Man nag damaa sob rek di wax, waaye àll ba ju nekk maa leen di jox ay rajo waxukaay yi, waaye mënoon naa ñëw takk rek daal di dem. Waaye jëmm ji li naan sëriñ bu mat sëriñ day feeñ ci dongam, waaye ku gis sa jëmm ji xaj feeñ ci jëmmi sëñ Mor ji. Kon gaa yi, sëñ bu mat sëriñ daa am solo, rawatina jamono ji. Réew mi bari na lool, waaye nag ku am ku ne ku am ku mel ne sëñ Koso mii day war ngaa sant Yàlla bu baax. Kuy sa maam Cheikhul Khadim, kuy sa maam borom Daaru Muxti, kon ku taxoon moom war ngaa sant Yàlla.
Ab murid nag daa yombut, ñu ko sëñ Moustapha waxee. Gaa yi riim bi bari na loolu, waaye de képp ku faatu yow rek ak sa kàmb. Kon nan sax ci taalibe ak jub ak jaamu Yàlla ak nangoo liggéey ak fonk suñu ñaari waajur, fonk suñu sëriñ. Am na kàddu yoo xam ne ku ko bàyyi du déglu, doo jàpp sa sëriñ, doo jàpp sa waajur. Ñi ngay dégg ñu naan sëriñ fii la yem ak nangam nangam, xamuñu li ñuy wax, dañuy gàllankoor rek. Yoonu Sëriñ Tuubaa bi nag kenn mënu koo yàq, lu su waay jëf moom ngay fayee ko. Man nag yàgg naa dégg jëmmi Sëriñ Koso, waaye maa ngi koy doog a gis. Barke Sëriñ Balla Coro, maa ngi lay ñaanal Yàlla nga dund ay téeméeri yi at yu ànd ak wér ci barke Sëriñ Balla Coro. Boo gisee ma jël kàddu nag, sama xol daa sedd, ndax sëñ Mor mii ku baax la, mu di saadix la, rawatina soxnaam si nga xam ne demul dikkut di Maam Bousso. Njaboot gi mu am, Yàlla na dund ba fekk njaboot njariñ bi yëpp nga fekk ko ci barke Cheikhul Khadim, barke borom Daaru Muxti. Sant nañ bu baax a baax, yal na la Yàlla yàgg taxawaay bi. Na ngeen jàpp sëriñ bu baax te bañ ko yemale leen. Yal na la sëriñ bi saxal ci taalibe, yal na la sëriñ bi nangul sunu taalibe. Maa ngi tuub bu baax ci kàddu yi, jërëjëf.
Nee na yaay boobu dafa am kàddu yu bëgg a
Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, sayidina Muhammadin wa ala alihi alghurri almayamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbooleem ñu fi teew ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax. Ginnaaw bu ma tàmbalee ci bismillahi, sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba bu baax a baax, di am mbégte bu baax ci jataay bi ak sabab bi ko waral, muy Sëñ Koso Aysa mi ñu doon tudd léegi, di ndokkeel ñaari way juróom yëpp, muy Mor Kayre ak Maam Bousso ak way juru Mor ak seeni mbokk yëpp. May am mbégte bu baax a baax ci loolu, di ñaan Yàlla mu def ko barran taqiyan. Yàlla na ko Yàlla def barran taqiyan, Yàlla na ko Yàlla def barran taqiyan. May ñaan itam Yàlla bu mu ko def faajiran shaqiyan. Barran taqiyan mooy ku baax ku ragal Yàlla. Faajiran shaqiyan mooy saay-saay, kàccoor bu texee di war a dem sawara. Moo tax ma ñaan Yàlla na ko Yàlla def barran taqiyan, te Yàlla bu mu ko def faajiran shaqiyan. Nit nag ñaar rek moo mën a nekk: mu juddu nekk barran taqiyan wala mu nekk faajiran shaqiyan. Barran taqiyan moom ku ko doon xam nañ ni texee cay topp. Faajiran shaqiyan moom bañ nañ ko ba dañoo xam ne day texee di, moo tax ñu teg ci shaqiyan. Shaqiyan mooy lu texee di. Yàlla nañ ko Yàlla fegal, musal ci képp ku nekk ci jataay. Kàddu yi fi jaar yépp rafet na, waaye ma ndokkeel Moor bu baax ci tur wi. Xamal la ne suñu borom ku mu wóolu ba yëkkati sa moroomi jaam di la ko dénk rek, war nga koo sant ci kóolute bi mu la jox. Ndax bu nit jógoon romb fi ñëpp ne la lii yow dong laa ci wóolu, war ngaa siggi xoolaat ko ay bët, xam ne wax na la kàddu gu rëy. Rawatina nag Yàlla wax la ko, te Yàlla ku mu jox doomu aadama rek yëkkati na doomu aadama boobee ne la kii yow rek laa ci wóolu. Kon nag kóolute gi Yàlla wóolu nit ba jox ko ko, li Yàlla bëgg ci jaam rek nga ca war a def. Yàlla bu la wóoloo ci ab jaam ba jox la ko, li mu bëgg ci jaam rek nga ca war a def. Maa ngi ndokkee li soxna Maam Bousso, ñoom ñaar ñi dañoo nekk ci ñi gën a jàmbaare ci daara ji, dañ ca bokk ci seen mën-mën, ci seen mën a teew ci lu ñuy def, ci seen xalaat yu rafet, ci seen alal. Niki noonu ko Mor di defee, noonu la Maam Bousso mi di def. Fi mu toll li muy doon doon jigéen, amul lu ñuy def ci daara ji loo xam ne jëf ak jël sa ñaq def ko ci doonu ci jàmbaar. Loolu Yàlla rek laa koy seedeel. Ndax saa su ne man damay wax nit ñi ne leen yaari pouvoir yi bu ma tiitlootee wala mu jommal ma, gorewu ma. Ndax bu dee pouvoiru diine, Yàlla suturaal ma, ma bokkoon ci njabootu Serigne Saliou, bokk ci ñi ko doon jàngaleel, yàgg reere aw desam, xàmmee kàddoom bu baax. Bu ma pouvoiru diine jommaletee feneen, aw mu ngor doy na sëkk.
Bu ma pouvoiru àddina jommale te it aw ma ngor, ndax pouvoiru àddina mi ngi yem ci président de la république. Te yaakaar naa ne 2012 ci ñi Abdoulaye Wade mujjee waxtaanal recevoir leen ci palais bi, man ci laa bokk. Kon ñaari pouvoir yooyu benn jaru ci nit di ma ko xalentoo, benn gondiwu ma ci. Waxtu wu dara ne jëmm ci sama kanam, bu ma xalaatee matug Yàlla gi, loola day tuuti ci man ba borom foog ni dama ko iñaane, te fekk du loolu. Matug suñ borom gi laay xalaat, moo tax loolee du ma ko gis. Te diir boobu ma koy xalaat day mel ni fanaawu ci man. Loolu rek la. Waaye lu waay defal, lu Yàlla defal nit rek yéene naa ko. Waaw, maa ngi leen di ziar nag yéen ñëpp, mbokki diwaan bi, yéen ñëpp bàyyiwuma kenn. Ak yiir bi ci zikar si neex na ma lool, dégg naa lool ci yéen, yéen mbokki taalibe yëpp ak ñi nga xam ne dañoo bokk ci yeneen tarixa te nekk ay dëkkandoo ci Mor. Maa ngi leen di sant bu baax, di kontaan ci taxawu bi ngeen ñëw taxawu ko. Ku la mënta taxawu ci lii rek, boo faatu woon du la taxaw. Suñu wayjur yi itam, wayjuru Mor, ñu ngi koy ziare, ñu ngi koy ndokkeel, di ko sant, di ko xamal ni Mor bokk na ci ñi nga xam ne bu taalibe yëpp melee ni moom, su ma toogee bu appel sonné ci sama téléphone du ma tiit mukk. Doxin bi mu yore bokk na ci ñi nga xam ne ñi ko yore ci diwaan bi, waxtu wun ma woo téléphone du ma tiit ci ne ndax diwa def nangam. Mor ci ñooñu la bokk. Te ak njaboot boo leen baree, léeg-léeg sa téléphone sonné ngay tiit ndax diw defu ca nangam. Loolu Yàlla musal na ko ci. Kon nag du sax may sori, segam way juróom moo ne nañ ko gërëmal Mor. Yàlla dafa ne ridallahi fii ridal walidayni, ngërëmul Yàlla mi ngi ci ngërëmul ñaari way jur. Loolu Yàllaa ko wax. Kàddu gii nii kàddu bu cher la wax, gërëmal ma Mor. Kàddu bu cher la wax, kàddu goo xam ne am nañu yore milliard te mënuñu ko am. Kàddu goo xam ne am nañu ñu mën a jaamu Yàlla te mënuñu ko am ci seen waajur. Waaw, loolu tawfeex la, ndimbalu Yàlla la. Kàddu gi mu wax rek jaroon na am fukki suñ koso mi. Waaw, ndax ñu wax la ko. Waaw, jar na ko. Waaw, ndax Yàlla da koy bind ci saasi. Dafa amoon waajoo xam ne dafa tolloon ci sukuraat, sukuraat sa metti lool, Alxama la tuddoon. Ba sukuraat sa mettee ba jéggi dayoo, ñu ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yeble fa. Ñam fa yebal bi ñu ñëwee ne ko Alxama la dafa toll ci sukuraat te daa metti lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yónnee ne ndax bàyyi na, ndax am na way jur, way juróom a ngi fi, ñu ne ko waaw, ñu yónnee ndekete way juróom wu jigéen moo fi nekk. Ba ñu demee ci way juróom wu jigéen dafa ne Alxama dafa xawoon a jéng ci soxnaam sàggane ma. Loolu daal mooy lu ma ko jàppal ci wàllu mer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote ne nañ wut ay matt te taal ko ba mu tàng, ñu jël Alxama ñu teg ko ci. Yaa ji yóbbu ne déedéet, sama doom moom nu ngeen koy mën a lakkee ci sama kanam, loolu day metti. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko déet, bàyyi ñu lakk ko rek, gannaaw bu yóbbaalee sa mer it Yàlla da koy lakk rek, baal ñu lakk ko rek. Mu ne moom kon baal na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen kon delluwaat leen ngeen xoole Alxama ba xam ci ban xaal ngeen koy fekk. Bañ yeggee fekk ko mu toll ci xar-xar la di dox. Nga xam ne méttiwaayu sukuraat soosu ñàkk ngërëmul way jur a taxoon suñu borom teg ko ko. Te kàddu gi mu la wax ni moo ciy musle, kàddu gi moo ciy musle. Jébbalu sax nit daana ñëw ci Sëñ Tuubaa di ko def, mun la ndax say waajur ànd na ci, nga ne déedéet, mun la demal tàggu leen. Waajur dafa xool. Yàlla dafa wax ne ubudullaha wala tusriku bihi shay'an, da ngeen jaamu Yàlla te bu leen ko bokkaale ak dara. Waxuma sax ak kenn, waaye ak dara. Dara moom suñ ko tuddee dugalaale na lépp. Lam ca teg mooy wabil walidayni ihsana, da ngeen rafetal ci waajur yi. Te waajur yi ku rafetulul ci ñoom doo mën a dégg gërëmal ma diw. Ab sëriñ fi mu nekk nekkul ci ginnaaw waajur bi, ci diggante waajur wi ak Yàlla, foofu la nekk ab taalibe. Masalan sëriñ bi ci ubudullaha wala tusriku bihi shay'an lay liggéey, fexe jaam bi jaamu Yàlla te du ko bokkaale ak dara. Loolu tax sëriñ bi fi mu nekk neexa na naqaree xam fi mu nekk, dafa nekk rok bu sew. Ndax bi Yàlla ne ubudullaha wala tusriku bihi shay'an, lim ci teg mooy wa bil walidayni ihsana. Te sëriñ bi ci biir ubudullaha lay liggéey. Nan lay fexe ba nga jaamu Yàlla, nan lay fexe ba nga jëm ci Yàlla, nan lay fexe ba Yàlla gënal la sa lépp. Kon kii liggéey ci loolu Dafa am benn représentant bu mu représenté Yàlla ci yow. Moo tax léeg-léeg nga dégg ko taxaw fële naan waaw man bala maa def lii wala ma wax lii ci sëriñ bi sama waajur, fekk ne xamul ne sëriñ bi fi muy liggéey, fi ko Yàlla njëkk a woo moom jaam bi, foofu la sëriñ bi di liggéey ci biir ubudullah wala tushriku bihi shay'an. Foofu lay liggéey ci jéem a fexe ba taalibe bi, nit ki mu nekk fii ibadatillah, ba noppi mu nekk fii an la yusrika bihi shay'an. Foofu la liggéeyu sëñ bi nekk. Ki muusul nag mooy foog ne sëñ bi derrière way jur bi fa la nekk, fekk avant way jur bi li Yàlla njëkk a situé ne na nga ci ne, loolu ci la sëriñ bi di liggéey pour taalibe bi nekk. Foofu la nu sëñ Tuubaa yóbbu. Bañ nañ ko ba lu mu tudde muridullahi, ñi Yàlla yitteel, ñi Yàlla tax a jóg, foofu la sëriñ bi nekk. Sëñ Moustapha, kàddu yi nga wax am na solo lool. Nii mu ko waxee léegi noonu la ko sëñ Tuubaa waxee. Xam nga pouvoir ak mbooloo dafa neex ci dof. Li tax ma ne ab dof mooy ki nga xam ne dem na ba jàpp ne fexe ba yilif nit ñi jiite leen mooy tax a am ndimbal képp yem ci. Te nit ñi léeg-léeg nga yilif leen jiite leen, te am na ci ñenn ñoo xam ne ni bis bu nu bokkee ci sa biir ña nga yilif dootoo stable, ndax dañ lay gën a bëgg Yàlla, dàq la ko jaamu, gën la ko gën laa xir ci moom. Bu boobaa nag yenu nga poids boo attanul. Su fekkul yow ci sa bopp nga fees dell ak bëgg Yàlla te muy dëgg ci yow, doo buñ la ëppee wetee sax bul lijjanti, waaye buñ sa diggante Yàlla lay dëgg ci yow rek. Su dee dëgg ci yow, suñu borom lay sotti leer boo leen yenoo boo ko attane. Su dul dëgg ci yow nag, li muy jur moom ku ne xam na ko. Bu safut fii dana saf fële. Yaar yi rek ci am. Sëriñ Tuubaa ni mu fi nekkee Yàlla rek la doon woote, fu mu mos a nekk ci la ne. Xam nga Sëriñ Tuubaa du ngeen toog mukk bañ na bis sàngam Sëriñ Tuubaa diire na tant de minutes yoo xam ne Maam Mor Anta Sali la doon waxtaane. Yàlla rek la daan wax, ci la doon woo ñëpp. Ñi jàpp ne sax nun dañuy jaamu Sëriñ Tuubaa danoo xamul li xew. Sëriñ bi danoo jël fekk nu ci ñàkk a xam Yàlla mu ñoddi ñu xamal nu ko, fekk ñu ci ñàkk bëgg Yàlla mu ñoddi ñu bëggloo ñu ko, fekk ñu ñuy dox di yëg bakkan ak bànneex mu fexe ba ñuy yëg bànneex ci Yàlla. Bu boobaa bala noo xalaata ci Yàlla, suñ xel ci moom lay njëkk a dem ndax moo nu xamal Yàlla. Loolu la rek. Bu ko defee nag ci biir ubudullah wala tushriku bihi shay'an ji muy liggéeyee tax ñun dañ ko naan nikk, ndax dafa représenté Yàlla ci suñ kanam. Maanaam jubluwul ci ne mooy Yàlla de, maanaam daf ñuy ñoddi di ñu jëme ci Yàlla. Bëgg gin am ci Yàlla nun ñëpp ci Sëñ Tuubaa la doore. Ndax bu ñu nee moor mbaa kenn ci yéen soppiku na mbaa mel na nii ci Yàlla, ci sëñ Koso la jaare, da ngeen war a laaj sëñ Koso moom it ni mu mel fu mu jaare. Nga di ko topp ba ca borom daaru, nga ne borom daaru ni mu mel fu mu jaare, nga di ko topp ba ca sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ni mu mel fu mu jaare, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko feeñu ne ko jamono ji yow rek laa ci wóolu, yow la ko Yàlla dénk. Nit ñi danañ la wuy si, waaye rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Danañ ñëw ci yow, waaye na nga leen yar ci itte jëm ci Yàlla, itte woo Yàlla, waaye bu ñu nekk njàngum kese. Te boo génnee fii fekk koo xam ne njàngum kese la yor, nga xëcc koo xam ne jàngul dara, fexe ba def ci moom iraadatullahi ak himma, mu gën a bëgg kooka Yàlla, gën koo xër ci Yàlla, dàq koo ñaq ci Yàlla, dàq koo joxe ci Yàlla, te gënee ko gën a jàng diine. Lu ko waral kii ak bëgg Yàlla la ko rawee. Vitesse boobu muy doxee nag ci bëgg gi mu bëgg Yàlla, tant que kële amu ko, bu doon dox junniy at mënu ko dal. Loolu mooy suñu différence ak ñi ci def. Comme nag jamono ji daa xaw a tàng tuuti, te am na ci ñoo xam ne ñàkkuñu ay soxla, damay sant rek xam ne yéen xarit yi moor yeeg ñëpp yéen maa ngi leen di nuyu, bàyyiwuma kenn, damay bañ a tudd ay tur rek muy kii. Waaye seen passeef ak seen bëgg Sëñ Tuubaa nekkatul lu may nettali, dama koy gis saa su ne. Yéen ñëpp maa ngi leen di bàyyi xel, di leen observé. Waaye na ngeen xam ne ku ngeen fi doon dégg démb, tey jii ñu koy tudd ci yoon wi, daa jàmbaare woon Sëñ Tuubaa rek, waaye ña ca yambare woon fàtte nañ leen, kenn xamatu leen. Ñi ngeen dégg ñu leen di waxtaane ñëpp am na ñun bokkaloon jamono te kenn tuddatu leen, danoo nekkutoon ci liñ nekk rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata nit ñoo taxawoon nekk gàngoor bu am doole bëgg koo empêcher pour du am li mu bëgg. Ñu ëpp ci ñoom nun ñi jàng lislaam sax dañuy fàtte seeni tur. Nun ñi jàng lislaam dañuy fàtte seeni tur. Tey la Muhammadu yi gën a bari, tey la Ahmadu yi gën a bari, tey la lislaam gën a tàkk, tey la gën a dem ca kaw. Te moo ne am na ñu jàppoon ne du dem.
Moo tax dëgg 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 moo ma gën a xir ci Yàlla wala moo ma ko gën a jege. Kon li ma war a def mooy futtikuwaat di dox bu baax. Waaw, moo tax dañuy dàggente ma ak yéen. Loolu mooy dàggente, ñaari weñ yu xoosaloo. Léeg-léeg ma yokk leen pasif, léeg-léeg ngeen yokk ma pasif, noonu rek la ma. Waaw, kon nag loolu rek la. Sëñ Bay, maa ngi lay ziar baax. Sëñ Bay Njaay moom sama nijaay la, waaye moom daa jël loolu lépp teg fële ànd ak man sëñ Tuubaa. Saa yu ma xalaatee mag ñu jàmbaare ñi, sama xel dem ci moom. Waaw, te nag ñoom ñoo ñu jiitu ci liggéeyal sëñ bi de, te ba tey toqiwuñ. Fu ngeen taxaw gis leen di ci yor karaw bu ñuul ba seeni karaw weex tàll. Moo tax fu ngeen leen fekk, ñoom mag ñi nga xam ne dañoo njëkk ci sëriñ bi, dee leen leen teral, di leen topp, dee leen leen wormaal itam te yëg leen lool. Borom xam-xam yi noonu, waxuma ko ngir Moustapha mi dafay teew. Boo demee ci nooju xalaal xaaj, sëñ Tuubaa dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ijlaalu aalimi ka ijlaalillahi taala. Màggal borom xam-xam mi ngi mel ni màggal Yàlla. Moo tax tam teral borom xam-xam mi ngi mel ni teral Yàlla. Moo tax soo dajee Moustapha mii di ko jox ay teranga ba mu ñëw fi wax ko, loolu yaa ngi ci yoon wi nga ndigalu sëñ Tuubaa. Te borom xam-xam yu dëggu yi ñoo gën a metti àddina naafiq yi. Moo tax dee leen bàyyi xel borom alal yi, borom xam-xam yu dëggu yi, di leen toppatoo, ndax tuyaabu ju rëy da cee nekk. Ijlaalu aalimi ka ijlaalillahi taala. Léegi bi mu toogee fii rek ci 5 minute, fàttaliwaat na leen loo xam ne bu fekkoon ne waxu leen ko, mën nañ ko fàtte ay weer, te fekk mi ngi ci mbindi sëriñ bi ci Masalik bi mu bind teg. Kon nag xam-xam da duti caaxaan. Kon maa ngi nuyu bokki taalibe bi yëpp. Kaddu yi la jëwrin Abdullah seedeel fii daal, moom mii sa jëwrin, man yooyu laay jàpp. Moom laay seedeel li sa wayjuru jigéen yi, moom laay seedeel li sa mbokk yi. Moor ku ma fonk la nag. Waaw, man moom dafa maa fonk ba ma yëg ko. Ba bu ma amee soxla su may doxlu sax, moom laa koy mujjee wax, ndax boo ko yëgee ba mu ko fekk mu bàyyi lim nekk ci saa si. Te léeg-léeg nit matadi ba léeg-léeg sëriñ bi ne ko allo, mu téye téléphone ne allo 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 ay yoon, coupé daal di daw, yaakaar ne loola sëriñ bi ak yeewoom yeggu ci xam ko. Loolu day faral di am ñu muy daal. Bu ko defee, ah, da ngay ba noonu rek. Boo ko gisee ne quoi, maa ngi la doon woo mu jafe, mu ne waaw, xam naa booba xaw réseau bi wala na nga ne waaw, dëgg la kay. Xam nga dëgg la ak dégg la daa wuute. Wax nga dëgg ak wax nga dégg. Léeg-léeg ma jàkkaarloog nit naan ko wax nga dégg, mu foog ne wax nga dëgg laa koy wax, te wax nga dégg laa koy wax. Wax nga te li nga wax dégg nga ko, ndax la muy wax ay fen da cay ne. Moo tax day wax ma naan wax nga dégg kay, fekk wax nga dégg laa koy wax. Wax nga dégg ak wax nga dëgg dañoo niroo. Bu nit toogee ci man di fen, wax nga dégg laa koy wax, te du ko bàyyi xel. Waaye dëggu dafa baax, ndax soo ko defee, boo toogee ak sa kilifa di wax, am xelam du fa ne naa la wax nga dégg, wax nga dëgg la lay wax. Booy boo nu jéem koo defaat suñu diggante ak sëñ bi nag, sëñ Tuubaa. Man du ma am sëriñ, man jëwriñ laa rek. Sëñ Tuubaa mooy sëriñ bi. Sëñ Tuubaa mooy sëriñ bi de. Nun ay jëwriñ la. Fi mu ne boo ma lañ xewoon rek fekk ci man ay sikk yoo xam ne da ngay daal di ne ah, lii du dara. Wali yu mën nay defi erreur, wante yonantu du def erreur, ndax bu defee erreur diina ja yàqu. Te bu dee nun moom taxaw fenn naan maay nangam wala nangam laa, loolu moom xalaatu. Waaye li wér te wóor mooy moom biir yoon yi moom fu ci waaye doon dara, boo mënee liir, boo fa demee fekk fa sama tur, ma doon fa dara.
Cey Mbàkke.
Loolu rek moo ci am.
Leer.
Kon maa ngi sant Yàlla bu wér, di sant Serigne Touba bu wér, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli bu sar, di ñaan sëñ Koso Insa Yàlla na dund, Yàlla na barkeel. Li waral sëñ Koso Insa ji it man maa koy leeral. Xam naa ne Mor moom du ko mën a leeral, waaye man maa koy leeral. Mor dafa am xër ci man ba ittewoo tudde ma ko, waaye mu fekkee soxna Maam Bousso mi mu am xër ci bëgg yonent yi ba tànn ci yonent Yàlla Insa, bëggoon ñu tudde ko. Ñu boole tur yi muy benn.
Man yonent Yàlla Iisaa dama ko daan gént di ko gis lu bari, muy lëkkaloo ak yonent Yàlla Muusaa, kenn ku ci nekk gàcc sa moroom ab loxo, ñu mel ni dañoo taal projecteur seen diggante ñoom ñaar. Loolu ba may nekk jannatu ci kër Sëñ Saalu laa ko daan gént. Dama mujjoon yaakaar dañoo dëkk ci daara ja sax. Yonent Yàlla Iisaa, Yàllaa ko yónni ni muy.
28 amoon na programme bu ci amoon muy Moutala mi dem bi ma ko waxee ay àll dama jàpp. Moom mi ku ne xam nañu woon affiché mois bii nii sax, ni mu demee daal ba tombé daal moom jaaxal na ma lool daal.
Waaw, kon bu ko defee sëñ Mor, xam naa dañuy yeesal si biir rek. Boo defee ku baax bu duggee si biir, xam naa du yàgg. Ku ko bëgg a ziar nga yegg si foofu ziar ko. Bu noppee, ndax dafa am ay gan yu nekk yu war a yegg si kër ga léegi. Bu defee bu ñu yeesalee si biir, nañu yeesal si biir. Bu fekkee noppi na, sëñ bi bu defee ñaan rek day yegg si biir. Bu defee buñ ko ziaree ba noppi mu mën a yeewee ko, incha Allah. Ci darajey ñaari maamam yooyu, ku tedd ke borom Daaru Muxti, ci darajey gaa yu baax yëpp, comme ni nga ko waxee, képp ku fi indi aajo rek ak aajo bi nu mu mën a toll, suñu borom saafara ko. Tey ñuy yalwaan tamit aajo bu ñu mën a amati ginnaaw aajo bi, Yàlla na ko suñu borom dugal si lii mu saafara. Yàlla bu ñu amati benn aajo muy tax, Yàlla na aajo yëpp ñu faju rek ba àjjana si barke Sëñ Tuubaa. Sëriñ bi nee na moo ngi tawasulu si màggu Yàlla. Nee na ci darajey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, darajey Sëriñ Tuubaa, darajey borom Daaru Almuxti, darajey Sëriñ Saaliwu sëriñam, di ñaan aajo yi ñi fi nekk ñëpp faju, suñu borom far suñuy bàkkaar ba mel ni mus ñoo def tarafatal ay si bàkkaar, te yéege ñu sa kaw sa daraja yu mag yaa gën a kawe. Nee na koom-koomu àddina bii mu tibb ko si darajaam, njëkkati ko wasaare ñu ko ci tabeem bi jox ñu ko. Nee na mucc it ak mën ak wér mu sotti ko si ñun ñëpp. Nee na suñu bàyyi yëpp, mag ñi fi nekk yëpp, mu ngi leen di ziar bu baax, di leen massaw bu baax si toogaay, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen dénkaat Mor Kayre mi bu baax ak njabootam bu baax. Waaw, bismillah. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin ya rabbal alamin. Amin barke Yàlla na fi yàgg lool tamit. Waaw, kon bu ko defee ñu ñëw.
La ilaha illallah, Fall illallah. La ilaha illallah, ya Rabbi illallah. La ilaha illallah, Fall illallah. La ilaha illallah, ya Rabbi illallah. La ilaha illallah, Fall illallah. Allahu min kulli karimin akramo.
Baax na Ndiaye,
Marama khadalo takaramo. Asilo kulla kanimani. Wala timi lisani li rahman wajhu شكر بلا كفران.
Waaw, premier étage bi.
تكفى صبر الله نيران يا ربنا إن الورى تقدر
Ah, waaw.
لأوليائك مان ليفزع إليك يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا.
Mu yor benn transfert d'argent ca boori Camp Pénal. Moom ma ne ko yow suñ jënd bi dalaa jege. Man da nga fexe ba foofu moom ay waxtaankat ci sëñ bi. Man bu fa amee moom da nga transféré ba sonn
Léegi-léegi nga xool doo gis dara.
Waaw.
Loolu kéemaan la.
Alhamdulilah. Waaw, nii daal baax na, ñun suñu xol set na, bëgg nañ itam ci ñëw bi lépp rek. Ñu ñaan lépp daal di barkeel, lépp daal di yomb. Xam naa moo dina fexe ba benn bis maag Abdallah ñu ànd ñëw foofu seet si la.
Waaw, incha Allah.
Ñu ñëw ba yem.
Incha Allah, incha Allah.
Yomb naa xam moom.
Incha Allah.
Loolu kay dinaa ci kontaan lool, loolu moom dañ koy def.
Waaw.
Incha Allah. Abdallah Dina ko indi ñëw seet si la.
Waaye de dina neex. Waaw.
Loolu rek yaa ngi tax a jóg.
Incha Allah, incha Allah.
Dama am yéene mboolem ñi bokk ci diwaan bi seen wéy ma di leen nemmeeku. Loolu moom
Man de boobu ba léegi maa ngi jeexal rek.